Suba am na.
Nuyul.
Nuyoo naa.
Kon baax na.
Nuyoo naa bu baax. Ndiaye, dafa am suñu maire yu nekk.
Am na sama benn jigéen nee na ma billet laa bëgg, malheureusement jeex na. Fi mu ne bi ma yor sax joxe woon naa ko, damay lijjanti beneen bi ma yóbbu.
Suñu yaay yu nekk marché Zinc. Ak ñi xëy fa le syndicat. Ndiaye, nee ñu ngi leen nuyu bu baax, di ziar waa xalaas yëpp.
Wax nga fu ma miin.
Waaw.
Marché Zinc.
Ñu ngi lay nuyu.
Ak marché syndicat. Marché Sawanel.
Ñooñu daal.
Damaa nekkoon oxygène nag.
Dañ ma yóbbante ne ma.
Ah.
Nuyu ñu Mouhamed Ndiaye, ziar nañu waa xalaas yëpp ak waa RFM.
Ne leen nuyoo bi yegsi na, ñu ngi leen di gërëm.
Ak takk der ya nekk ci gendarmerie front de terre.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah.
Ziar bu baax ñoom, saa yu ñu xëyee ñu ngi ci xalaas bi.
Alhamdulilah.
Xam nga boo demee na ba takk der di la woo, di la laaj lii ndax kaaw arnaque la am déet. Nga xam ne nag yaa ngi liggéey.
Monsieur le maire Ndoye Bane mi ngi may woo, damaa xamul, xaaral après mu xool lu ma bëgg a wax, ndax moom fi mu ne bu Sénégal di football du am jàmm.
Monsieur le maire bi la lay jox ay billet lay joxe.
Moom lay joxe.
Waaw.
Ay ca kon. Ndax nit ñi yitte woon nañ ko.
Naa dem jëli sa mbos léegi bu soobee Yàlla, Ndiaye.
Paas.
Li fi jàlloon démb.
Waaw.
Nekkate Ndiaye, Sénégalais yu bëri sànku nañ la Côte d'Ivoire. Ñii ci Sénégal la woon. Léegi nag la moo tax bugguñu ko soofantal. Ndiaye. Mooy am na bu fi xewoon Sierra Leone, ñu naan dëgg la ak du dëgg, fekk na waaj génn àdduna.
Waaw, effectivement.
Comprendre nga, kii mi ngi Côte d'Ivoire. Ñaar lañu. Kenn ki 2019 lañ ko fi jëlee yóbbu ko fa. Mu yoroon fii liggéeyam, yor ay employé am te ñam doon employé. Kooku moo fi jógee dem Côte d'Ivoire, baab ko nax ko bu yóbbu ko Côte d'Ivoire. Fi mu nekk nii. Kooku daw na, ma nga ci dëkk bay torox, amul sa passe bu indiwaat Sénégal.
Ba mu ko fa yóbbu, lu mu ko dikk, ci yenn condition la ko yóbbee?
Comme genre liggéey yii rek, affaire yu kii nag la ko wax. Kii dafay njëkk a leeral système bi ñuy def.
Waaw.
Boo ñëwee foofu ñàkk xaalis ni ñuy def, ki ci topp moom lañu fi yóbbu depuis 2019.
Ñu déglu.
Déglu.
Abidjan laa nekk, Côte d'Ivoire laa nekk. Dama déglu xalaas léegi, am lu ngeen wax ci affaire waa jooju noonu ñuy yóbbu, xaw ma jóge Sénégal ñëw fii. Après gars yi daal pour pecour rek ne ñu dafa feebar, mel ni noonu la. Waaye dama bëgg expliquer tamit, dafa am benn phénomène boo xam ne néew ma nag bii boobu la, waaye dama ci bëgg attirer seen attention comme yéen ci rajo ngeen nekk. Man gis naa ko Afrique centrale, parce que man mii def naa yoonu suuf, def naa Afrique centrale, Guinée équatoriale yëpp gis naa, xam naa ko Gabon yéen xam naa. Mais li ma bëgg gàttal mooy am na ci ñoo xam ne nag ñoom ñooy dem, bu ñu demee ba foofu am seen problème wala boobu bëgg a jàll feneen, daal di def deal. Néew ma nag bii boobu la, waaye boobu it bi dama koo dund, dama ko gis. Bi moom man dama fekke fu ñu ko defee, ma assisté gis ñu koy def. Dañuy jël seen téléphone jox ko keneen, kooku woo seen numéro kër, jot diw ne ah diw dey dafa feebar feebar bu métti, yóbbu nañ ko hôpital, vraiment xaalis bi nangam moo ko war a jàll, donc bu ngeen ko yónnul xaalis day nangam nangam, ñun ñu fi nekk ñoo cotisé def lii, wala boog yóbbu dem sénégalais ya fa nekk ñooñu dem ñu sarax ñu may ñu nangam, donc yéen daal yéen a war a yónnee nangam ak nangam. Wala benn phénomène boo xam ne dañ naan diw sax dañ ko tëj prison. Am na man moom gis naa ko def, dañ diw dañ ko tëj prison te gars yi neen tant que fay ñu nangam duñ ko bàyyi. Donc loolu tamit phénomène bu am la. Donc loolu tamit pour attirer seen attention ci loolu la woon.
Xalaas. Dégg nga Ndiaye.
Léegi li nga expliqué nii mooy système bi ñuy doxee.
Système bi.
Waaw, léegi
parce que daf ci am ñoo xamante ne ndekete bu ñu fa demee ba amuñu xaalis, ñu bëgg indi keneen wala ñu bëgg a rembourser xaalis bi. Dañuy woo seen famille. Naan leen ñi keneen moo leen di woo. Ne leen diw dañ ko tëj ci kaso bi, wala daa feebar, wala dañ ko kidnappé ak yooyu noonu. Fekk na moom moo teg ak ñoom dil. Maa ngi wax sànq ne lu tax bëgguñu koo sofantal mooy comme am na ku ci dem mu dem même fay, mais kooku génn àdduna. Donc lu ci ñëwaat dañ koy jël au sérieux ba keroog ñu gis leneen.
D'accord.
Kii nag moom. Moom lañu fi jëlee 2019 yóbbu ko Côte d'Ivoire. Ba tey ba 2022 mi ngi Côte d'Ivoire, amul sax paas bu ko indiwaat Sénégal, te si lañ ko yóbbee woon.
Lay wax ni.
Mu dem dugal ci xaalisam, bàyyi jaayee terrain am, maanaam bi muy dem sax daa programme woon takk jabar boobu ba jàpp datu mariage am.
La ilaha illallah. Ñu déglu.
Ñu déglu.
Waaw, man nag Yàlla rek moo tax may wax quoi, parce que man dañ ma dund loo même cas, parce que 2019 ki ma fi indi noonu la ma def. Waaw, bàyyi loo ma suma lépp, te yaakaar naa ne woon kooku bu ma fexe bu fexe ba man ma déplacé ma ñëw, ah yaakaar naa ne woon leneen lay doon, mais dootul ay arnaque yi nii. Voilà, parce que si ma la doon liggéey, bu mu ñëwee si fii nii mu am problème, man maa jël yëkk sama xaalis yóbbanti ko. Waaw, mu yërëm ko, woo parent mu ñooñu mënuñu ko régler dara, man ma jël sama xaalis yóbbanti ko. Léegi nag moom bu mu demee ba dugg, ñooñu tegaat ko pression pour mu xuutaat keneen pour mu mën a dugalaat xaalis. Ci la ma woo, teg ma pression, mu ne ma: "Yow de, li nga ma defal ci àddina, ba ma gisee lu baax mën naa la ko delloo, parce que yow yaa ma defal lépp, place bi ma am nii tey Ma si sutura yow la. Donc su ma gisee place bu baax ci yow tamit war naa la mën a jàppale. Xam naa yaa ngi tey sa liggéey, yaa ngi liggéey di fay ay nit, yaa ngi béy say tool di def lépp, mais nag ba ma sañoon nga bàyyi liggéey parce que liggéey force baaxul. Nga ñëw fii nii nga am sa place bu baax nga liggéey parce que yow loo am mérito nga ko quoi. Vraiment gëm la ma gëm la ma gëm la ba man maa ngi jàpp sama date mariage war def sama mariage, man noonu laa ko bàyyi. Man ma ñëw, bu ma ñëw sax xamul lan moo ma indi. Boo ñëwee ñu dugal ma si jël sama xaalis yàq ma, dinaa jaay sama terrain def ci samay waajur yëpp, teg naa leen pression bu ñu envoyé ma xaalis tamit ba def ci liñ ma yàqal. Man ak Yàlla ñoo xam. Ba mu dem ba comprendre ma xam situation yi lii ak lii la, man ci laa génn. Ki ma fi indi woon nag moom si boppam dafa mujj daw boobu léegi xaw ma fa mu nekk. Man nag maa ngi fi biir Côte d'Ivoire boobu léegi, bëgg ñibbi sax mën a fexe ba ñibbi. Sama lépp yàqu na ci. Am na vie doomi aadama yu yàqu tey jii nii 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 nii, ñoom ñoo ko def. Am na sénégalais yu bari ñu nekk fi tey jii, boo leen gisee tey da nga leen mujj yërëm. Donc nañ def très attention, nañu xam ne li ñu di wax dara du ci dégg. Képp ki nga xam ne yaa ngi Sénégal, ñu nekk ñi nekk Côte d'Ivoire wala nekk beneen pays, Mali, fu ñu munti nekk, Congo, Ghana, tout ça, Nigéria, fu ñu munti nekk, wala ne am na liggéey fii ci biir Afrique boo xam ne liggéey bu baax la, mën nañu fay lii ak lii la, dañ leen di nax. Kinet la kenn ku nekk nag ni ngay liggéeyee. Tey jii nii Sénégal boo fa demee am na fa sax, mais ni ñuy liggéeyee ak ñi nekk fi ni ñu liggéey du benn, parce que ñoom bu fekkoon li lay woo carrément ñu ne la yow da ngay ñëw, mais ñu ne Kinet dañuy liggéey, parce que Kinet ñun nit ñu bari xam nañu Kinet, mais nag duñ la ko wax, dañ lay nëbb, parce que bu ñu la waxee Kinet dañ lay naan yow xam nga liggéey bi doo ñëw. Waaw, parce que liggéey boo xam ne yow da ngay ñëw, balaa ngay am yow il faut sa réseau ma am 100 personnes ou bien 50 personnes yow ko doog a am. Xam nga loolu kooku mën di gëm la, moom da ko gëm. Léegi ñoom bu ñu leen waxee loolu, boo ñëwee bu ñu la waxee yow Kinet moom la ñuy liggéey, yow doo ñëw. Mais bu ñu waxee loolu, yow bu ñu la waxee beneen liggéey, boo ñëwee ba pare ñoom ci lañ leen doogam présenté, xamal ne la liggéey bi lii la ak lii la. Waaw, dañ lay jox produit, da ngay jaay gauche droite, comprendre nga, valider nga sa stand, tout ça là, dañ lay expliquer loo xam ne vraiment yow sa bopp da mën a comprendre quoi. Donc nag yow boo génnee fekk yow xaalis bi nga dugaloon wala nit ñi nga xam ne xas nga yow bu nga dugal leen seen xaalis yàqu, loolu yëpp yow yaa nekk responsabilité, yow loolu yow yaa koy yenu, parce que yow xas nga ba nga woo doomi aadama ñëw seen xaalis dugg, yow sa xaalis dugg mënatoo si jot. Xam nga loolu dafa metti. Situation yi nga xam ne moo nekk si biir dëkk bi ni tey dafa metti. Waaw, dafa metti, surtout nag yow ñu indi la foo xam ne xamoo fa kenn, ba pare ñu sànni la fa yàq sa xaalis. Parce que man mi tey bu ma demee ba ma génn si liggéey, man xaw ma foon kenn. Waaw, man dama nekk ci lu nekk dund naa ko, lu nekk dund naa ba fu mu toll ni tey di ñii dama amoon nu ma ñibbee rek, mais su ma amoon nu ma ñibbee rek tey jii nii damay ñibbi. Bu fekkee ay waajuram ñu ngi may dégg, nañ xam ne bu baax a baax li ñu leen di wax du dégg, parce que man am naa si ay preuve, am naa ay preuve yu leer nañ, am na ay yeneen ñi xam ñooy nekk fi. Bu leen woowee même cas bi ma leen di wax ni moom lañ leen di waxaat, kooku dara jot du leen nangu wax ni kooku dina wax ak ñoom, parce que ñoom dañ koy waxloo, dañ koy noppiloo, mais dara jotu ko, dara jotu ko. Même buñ ko waxee nag na def na tey jii nii na jël benn photo mu tiré benn photo envoyé leen di ko def. Donc loolu yëpp ay fen la. Wala bu fekkee yow yéen moom mu ngi connecté wu, ngeen woo ko appel vidéo, ngeen nak na leen jox malade bi wala mu yóbbu leen fi malade bi nekk, li ñuy wax dara du ci dégg.
Ndiaye.
Man lii nii biñ ko fi dalee wax.
Waaw.
Nuyu Ndoye Bane au passage.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire, xam naa ne man waa Pire laa yërëm, ndax jamono ji ña nga cay maire ba voté budget, waaye moom maire ba xel mi yëpp a ngi stade.
Maa la ko wax, est-ce que ne ko stade nii sax.
Ay billet de la may lijjantiloo fu ma ko mën a amee.
Gis nga Ndiaye. Waa ji ci fin bi dégg nga lu mu wax.
Waaw, moom laa doon expliquer.
Mu ne dara jotu ko.
Man lii biñ ko fi dalee wax ba léegi.
Waaw.
Dafa yàgg.
Trop.
Lu tax nit ñi di nangu ñu leen ci nax ba léegi? Man loolu mooy sama problème.
Léegi nag Ndiaye, la preuve.
Waaw.
Man li tax ma xaw a njort ne li kii mujjee wax mooy dëgg. Bi ñu tegee élément démb bi.
Mooy ki doon wax ne dafa feebar.
Waaw.
Dem naan man rek maa ko mën a gis.
Waaw.
Waaw.
Kañ wax daa feebar def na vocal.
Lu mu wax, dafa feebar wala dañ ko inventé?
Vocal. Vocal na copain bi nga xam ne moo fi ñëwoon.
Waaw.
Vocal na ko, maanaam ni ko damaa xawoon feebar, affaire yooyu noonu, mais suba, maanaam tey wala suba, dina dem ci ay mbokkam foofu ca Côte d'Ivoire ci nijaayam ya. Ki nga xam ne dañ leen gëm la woon ne leen feebar na ba kenn mënu koo gis. Bañ naan buñ ko déplacé sax diggante fa ñu nekk ak foofu mun naa mu dee.
Wóorul, waaw.
Waaw, kooku vocal na démb bi élément bi jàllee. Lu ci mënti am daal mooy Njaay.
Kenn mënu koo lijjanti.
Njaay, ñun surtout ñun jeunes yi. C'est-à-dire il faut ñu xam ne liggéey dafa am norme. Nit mënul toog Côte d'Ivoire wala Burkina Faso wala Sierra Leone naan la am na entreprise multinationale bu lay recruter, wutal la logement, jox la oto, di la fay 450 000, ba naan la contrat 99 ans.
Man loolu moom ci gën a metti.
Liggéey dafa am norme, c'est-à-dire liggéey dafa am nu ñu koy wutee.
Loolu moom ci gën a metti. Gis nga am na yenn yoo xam ne bu la ko nit waxee, da ngay jiital sam xel. Beneen bi ci topp mooy xam nga ñun lu ñuy rey paas. Nëbbu gu metti.
Surtout.
Gis nga tey jii soo ma diggee benn projet, dinaa ko nëbbu nëbbu goo xamante ne ji amaan na sax su ma ci waxtaanoon ak i nit, danañ ma ci génne.
Leeral.
Soit.
Am ku mës a dal mu ne ma bu ci dugg. Wala ku la ëpp xel wax la li ci nekk. Wala yëf ya siiw dil ba kalaate, mais dañuy nëbba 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 nëbb nëbb ba à la limite. Fa ñu mujje mooy ñun rek ay gaañu.
Xanaa xamoon ne Njaay, loolu moo tax wax nii. Buñ ci taay, xam nga lu tax? Li ngay wax nii, xam nga yàgg nañ ko wax.
Boobu waaw.
Démb ci suba, bi may xëy, damaa fekk fii benn waaye laa ko ñu baal ma ci kàddu gi. Jigéen. Mu woo ma fajar. Bi may woo boobu maa ngi doog a yeew, sangoogu ma. Mu ne ma dama laa soxla, maa ngi ci buntu rajo bi. Lu urgent la. Ma ñëw fekk ci buntu rajo bi. Mu ne ma damaa am sama benn correspondant ba mu yónnee benn colis. Colis ba jógee France wàcc Cameroun. Léegi dañ may laaj xaalis bu ma fekk. Man ko soxna si dañ lay nax, dañ lay arnaqué. Laajteel vigile, soxna si fii la toog di yooyu, nee na man maanaam yéene moo ko mu jot colis wam bi.
Booba jekku nañ ko.
Ma wax yéeg wàcc, soxna si nekk ak dee, yéene ma ko loolu. Damaa mujjee génne yeneen photo yi ñu ko yónnee, ma génne ko sama téléphone wan ko ko.
Booba jekk. Ne ko liñ la def.
Gis naa ko nag après réaction, xam naa ni xaw na mel ni ku ma gëm, wóoru ma nag. Mais daal bu ma ko waxee daa bët ay bëtam di jooy.
Mais yow daal wan nga ko lu leer ci ne.
Lu mel ni midi.
Kon baax na.
Njaay.
Fuñ jëm?
Élément bi mosoon na fi jàll.
Waaw.
Mais kiñ ci dimbali woon, damaa amatul numéro.
Waaw. Kiñ ci dimbali woon wala ki ko ci dimbali woon?
Waaw, xam nga ku ñu dimbali ko fi ñëw ñun la dimbali.
Waaw.
Amatuma numéro. Dama koy jàll waat su fekkee mi ngi may dégg.
Waaw.
Mu contacté waat ma ci 77 150 17 17, mu dimbali waa ji.
Bismillah.
Déglu.
Waaw, man dama juddoo si famille boo xamante ne xaw ma suma baay, suma yaay moo ma yar ba ma toll nii ak dang-dang yi, xam nga jigéen rek, dang-dang yi dem uti lu muy yóbbul njabootam. Et finalement benn ma toll nii dama ma néegu góor, moo tax ma ji ma si sakku ndimbal quoi, ki nga xamante ne mën na ma si jàppale si sutura, mu jàppale ma si ba ma mën ko def si jàmm quoi. Loolu laa doon sakku. Oui, man maa am 23 ans.
Moom luy problème am? Dafa dem ba nekk mag te duggagul néegu góor.
Dafa xaraful. Waaw.
Mu bëgg ko ci dimbale.
Waaw. Jàll nañ fi ba amoon nañ ni kuñ ci dimbali woon ci ñu bari sax.
Déet, mais laaj bi mooy lu tax moom mënul demal boppam?
Njaay nag, Njaay nag, xam nga yenn saa yi, comme ñun ñi fi ñëwoon ba ñu jël leen en charge.
Waaw.
Ñooñu ka leen jël en charge, daf leen yóbbu ca këram ci sutura.
Waaw.
Ñu ne ci biir këram. Mu xarafal leen.
Waaw.
Ba ñu wér fa. Am ñoo xam dañoo tàggoo dem séminaire, ñi tàggoo dem ay voyage de noces ak yooyu. Ba ñu tane. Doogu ñibbi seen i kër.
Waaw, mooy sutura see fu mën a nekk.
Waaw. Mais xam nga nag Njaay nag, magum jëmm nag bu am 23 ans wala 35 ans, dem ci hôpital naa damaa bëgg xaraf tamit, loolu man mii boo mën du ma ko def.
Ah, dana yéeme de.
Waaw, xëy na nag sàggante am na ci, te lii tamit dina bëri ñee ñu ñëw de.
Waaw, mais ki ñu ci dimbale woon, na yëglu.
Waaw.
Ba ñu boole ko ak kii.
Waaw.
Bu ko defee mu jàppale ko.
Mu dimbali ko.
Fu ñu jëm feneen?
Rue 15 bii.
Xaaral, xaaral, xaaral. Ah waaw, sëñ Fall. Ok, ah.
Directeur, dégguñu la de.
Directeur kay, quatre micro ngi nii, kay Fall.
Directeur, dégguñu la de.
Léegi ñu dem ci beneen élément bi.
Ndiaye. Rue 15 bi la ñuy des. Suñu benn dëkkandoo day jaay ay machine u ñaw. Benn waaye moo fa ñëw démb, waxaaleeg moom machine. Mu jël machine bi ne kon boole maag livreur ma fay ko. Mu boole ko benn borom clando. Mu war a jox waa ji 150 000, jox borom clando bi 5000. Mu yóbbu ko ba Liberté 6, immeuble Ferdinand Coly. Ne borom clando bi xaaral, mu wàccee machine bi, dénk ko borom café gi, ne ko nañ demaat ci ginnaaw ma jël fi benn table. Ñu dem foofu, waa ji réer ko, ñëw jaar machine bi dem yoonam. Teg ko ci taxi.
La ilaha. Ah.
Xam nga luy cat li?
Waaw.
Caméra surveillance dañ koo jël.
Dañoo jël waa ji.
Moom sàcc kat machine bi.
Bi muy jël machine yi.
Maa la wax lii.
Ay ca ñu déglu.
Ay machine lay jaay, maa ngi rue 15 angle 18, foofu lay jaay ay machine u ñëw. Dafa am benn waay, benn grand bu ñëw, mi ngi xaw a am yaram nag te ñuul, mi ngi sol ay dàll yu óol ak benn jean bu bleu ak benn chemise. Bi mu ñëwee mu waxaale ci man ñaari machine, ñu waxaale ba pare, bon, ma jaay ko machine yi, defal ko facture, jox ko reçu yëpp. Ba mu yàgg mu ne boole ma ak seen oto yi livré fii, ndax xam ngeen fi oto yi livré? Ma ne ko si am na. Ci laa ko booleek benn waay bu ne foofu ci ginnaaw, mu ñëw ànd ak waa ji, war koo jox 155 000, war koo fay transport am 5000. Mu ne ko maa ngi jëm en face immeuble Ferdinand Coly. Biñ demee ba egg nag, nee na biñ demee ba foofu mu wàcc, daal di wàcce machine yi, dénk ko kuy jaay café, daal di dugg ci ak kër, génnaat, daal di ñëwaat fekk waa ji ki ma ko boole loon, Chauffeuru clando bi ni ko léegi nañ demaat ci ginnaaw nii nga jël ma fa benn table, ñaata laa lay fayaat? Nee na waa ji ni ko danga may dolli 3000. Ñu àndaat dem ci ginnaaw. Bi ñu demaatee ci ginnaaw, xam naa fa la ko réere daal, wàcc ni ko xaar ma dugg jël table bi génn, daal di génnaat ndànk jël taxi jaaraat fi mu wàccee woon piqueuse bi machine bu bees bi, jël taxi daal di dem yoonam. Waa ji toog nag lu yàgg-yàgg génnut, mu woo ma téléphone ni ma yow wool sa waa ji parce que man boobu ba léegi maa ngi koy xaar mais génnul. Ma ni ko non, man waa ji xaw ma ko, dama ne la àndal ak moom mu jox la sama xaalis te fay la sa course. Man waa ji client la rek, dafa ñëw, xaw ma ko. Léegi nag noonu la yóbboo machine ba. Waa ji woo na ma foofu ak borom café gi, wax wax ñu wër, mais yooyu doo xam foo koy wëri ji. Léegi nag moo tax ma ne woon naa la ko wax, dimbale ma ngir yàlla, nit ñi bàyyi waale ci encore prêter ci attention bu baax a baax ci surtout sama mbokki commerçant yi. Waa ji nag maanaam bu bëggee jàmm, wax ko maanaam na ko indi ci sutura, ma nga sama facture mi nga sama carte, na ma woon ndànk indi ko, sinon caméra bi jël na ko lépp. Bu ko indiwul tamit dañ koy dugal ci internet bi. Bu indiwul sama yëf dinaa ko lancer yëpp ci internet bi ak Facebook bi, wala dinaa la yónnee photo yëpp. Ay booru midi 1 heure nañ ko jëlee rue 15 angle 18 Médina, ni ko danga may yóbbu en face kër Ferdinand Coly, immeuble Ferdinand Coly bi nekk Liberté 6, heure boobu la exactement.
Xalaas. Dégg nga Ndiaye, loolu la waa ji def.
Kon daal yóbbu na machine ñaw bi.
Yóbbu na machine ba, yóbbu na xaalisu clando ba, dem yoonam.
Non, clando bi moom da koo fayul.
Waaw.
Ana image caméra surveillance yi?
Waa ji yónnee nañu ko, mais nee na buñ ko dugalagum, su fekkente ni dégg na ko wala taximan bu jëlee démb ima feet naa ko ay 13 heures benn waaye ak machine ñaw.
Waaw.
Mu signalé ñu ko. Su ko mënee indi fii ci rajo bi ci sutura, na ko indi wala mu yóbbul ko waa ji balaa ñu dugal vidéo yi.
Ah, ok, jarul xaar.
Am na benn assistante infirmière bu ma message léegi, nee na ma naa ko jox, naa ko booleeg waa ji mu xarafal ko.
Ah d'accord, alhamdulilah.